Duggoon nañ ci ay élection. Bien avant loolu, dëkk bi bari woon na coow. Xeex fii, xuloo fii, jàppal fii, bàyyil fii. Détails yu bari bari ci am ci. Mu loolu ci moment yooyu noonu, nan nga doon dundee coowul dëkk bi?
Waaw, comme ni nga ko gisee, ñëpp gisee ko rek. Dëkk bi daanaka mën nañ ne gëj na stable trop. Wari woon naa yëngu-yëngu yu am si suñu ginnaaw. Yu bari sax, waaye tamit jamono moo demee noonu. Des fois réeroo wala xëccantoo am. Ba yu mel noonu am. Moo tax na dañuy sant Yàlla ci li am, parce que li may wax rek, ku nekk ci ñun Sénégalais yi bëggoon na étape bi passé. Muy ñu organiser élection. Li am am. Dëkk bi nekkaat ci jàmm. Ba tax na loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax Yàlla na Yàlla def ci Sénégal jàmm. Te président bii di Diomaye Faye, di ñaan Yàlla yen bi woyof ci moom lool lool lool. Te yaakaar bañ a tas. Parce que it fekk na fi yaakaar yu baree baree bare bare, surtout ci ndaw ñi. Di ñaan Yàlla bu yaakaar tas. Am bëgg-bëgg yi ñu am ci moom yëpp, Yàlla mottali ko, Sénégal jëm kanam. Parce que li may wax rek, ñun lu mën a am, ay Sénégal lañ. Lu ñu am, Sénégal moo ñu ko gënal. Te Sénégal fii lañ ko amee. Stabilité Sénégal mooy suñu stabilité ñun ñëpp. Ba tax lu ñuy wax rek, tey ku nekk ci gaal, doo ñaan mucc rek, waaye da ngay ñaan borom gaal gi mucc. Te tey Yàlla président Diomaye la jox réew mi, dañ koy ñaanal Yàlla woyofal ko yéen gi booy li mu bëgg ci Sénégal, Yàlla dimbali ko mën koo mottali.
Aywa Babacar, par rapport
Di encore encourager suma leader muy Amadou Ba. Di ko wax jongante noonu la. Maa ngay wax ci émission bi passe rek. Fii ku nekk mën nga far, mën nga sono ci, mën nga ko yéene, waaye nag Yàlla noppi na. Buur Yàlla moom moo koy fal.
Dëgg la.
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Buur Yàlla moo ko jox. Di ko jox ku ko neex.
Moo xool ku ko sob mu jox ko ko.
Waaw, ku mu ñëwagul ci yow rek, am sa àpp daa jotul. Ku ko Yàlla dogal ci yow, da nga koy am ala kulli haal. Li may wax rek, 6 mois wala 5 mois ci ginnaaw, tey président Diomaye, ñun ñëpp ci Sénégal yi wala moom ci boppam, ko waxoon yow yaay nekk président, Ko bañ a gëm, parce que lu moom la ñu joxoñoon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais li ñuy wax rek, Yàlla moom noppi na. Jaam sababu rek la am, mais Yàlla noppi na moom.
Dëgg la.
Yàlla def ci Sénégal jàmm.
Amiin Babacar.
Waaw, Modou, ci côté boobu ba tey rek dinañ ci mën a des tuuti, parce que yaakaar naa ne ku ne xam na ne porteur de voix nga, homme public nga, macha Allah. Ñi la bëgg bëri na. Mais dañu gis tamit ak nit koo xam ne dama naan yàgg ngeen, muy Amadou Ba. Mais bi élection yi amee, nga assumé. Maanaam jël ses responsabilités, yow assumé ak ki nga àndal muy Amadou Ba. Donte bi nga assumé, am na ñoo xam ne nii bëgg nañ la, bëgg Diomaye, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Am ñoo xam ne bëgg nañ la, bëgg Amadou Ba, ñee bëgg Anta Babacar Ngom, ñee bëgg keneen. Mais yow mbër mi, en tant qu'athlète, yow da nga assumé ci sa côté leader muy Amadou Ba. Lan moo tax Modou, moment boobu ak moment bu difficile boobu, ak critique yeeg sànni xeer rek jàppal bàyyi ni Modou maanaam moom simpeku ne simpek ne man Amadou Ba laay soutenir, mu jaral ko sax mu génn campagnal ko. Lan moo la may boobu?
Babacar, xam nga lu ñuy wax ragal péete.
Day xañ a wërsëg.
Waxuma la sax xañ a wërsëg, mais day tax nit naa fe nekk naa fe.
Boo ragalee féete da ngay.
Waaye fi mu féete amul lu ma ci ragal. Te Amadou Ba, ñu koy ñaan Yàlla, di ko nuyu, di nuyu famille yëpp. Tey suñu kilifa la. Te yoroon ñu dénk li nga xam ne Sénégal yëpp la représenté. Mais dafa meloon ci man li nga xam ne ñëpp a ko xam.
Dëgg la.
Nëbbu ko kenn. Man nag tey du xewle, li may wax rek, lu may def amul lu ma ci regretté. Kenn jàppul sama loxo kaay dem fii wala kaay nga def lii. Maa jël samay propre responsabilité. Lu ma ci góobe gar ko. Te loolu sax, loolu amul problème. Fii ku nekk mën nga far fu la neex. Yaa ngi far fu la neex, ñu nangul la ko. Kee far fee, ñu nangul la ko. Kee day far fee, ñu nangul ko. Li may wax, Yàlla mi sàkk ñëpp, ñëpp nangul ko. Yonent bi gën ci mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp nangul ko. Kon tey nit bu Yàlla sàkk amul ku mën a am unanimité. Déedéet. Yàlla Amadou ma boole ci politique. Moom laa xam. Tey lu mu dugg, li may wax, suba bu amoon jongante waat, ma dem jàppale ko. Amul ku ma ne kaay fii wala mu mun ma kaay wala kaay ci leen. Non, man maa jël samay propre responsabilité. Muy suma nit nekk ci jongante, di représenter Sénégal yëpp. Rawatina mu dëkk Parcelle, soxla dara, Man damay nekk ci ginnaawam ba lu mu ci góobee gar ko.
Bu loo ci góobee gar ko.
Waaw.
Sa diggante ak Amadou, ndax mën nga ci dikkaat? Parce que Waaw, kañ la commencé?
Kañ la, kañ la, kañ la? Parce que maa ngi koy wax Babacar démb, ma ne jiitu na élection yi, parce que am na open press yoo xam ne sax doon na ko gis muy ñëw ci ay open press.
Loolu kay waxuma la jiitu élection, jiitu na lu raw loolu. Comme li may wax rek, tey mën naa ne famille ak sama famille maanaam benn la, parce que du ma toog benn jour ñaar yu ma gis ay frère am yoo nga xam ne ñun ñooy nekk tout le temps, ñun ñooy fréquenté tey. Xam nga, ba tax na du rek affaire de politique. Leneen lu ma mënta dugg mu war ko soutenir, dama koy dem soutenir. Loolu amul ma dem te ñëw. Lu ci nit ñi wax, waaw, non, ñoo bokk dëkk Parcelle. Te li ma lay wax, xam nga, ñun waa Parcelle bëggoon nañ saa waay Parcelle la.
Président.
Président di yeewoo Parcelle.
Dëgg la.
Xam nga, ba tax na nag, comme ni ñuy wax rek, amoon nañ bëgg-bëgg, amoon nañ yéene. Mais Yàlla li la dogal. Da ngay sant Yàlla baax, di ko ñaanal moom lu nekk ci kanamam, Yàlla defal ko ci xéwal. Diomaye mi ñu élire, Yàlla woyofal ko yéen bi. Bëgg-bëgg yi Sénégal yëpp am ci moom, Yàlla yombal ko.
Am na ñoo xamante ne fi ñu d'accordul ak yéen, ñu mel ni yow. Dañ ay porteur de voix ngeen, jeunesse bi dana am fu ñu toll. Yéen ñi nga xamante ne bu ngeen di jóg, jeunesse dañ leen di topp. Dañ leen di door wala ñuy dégg ñu naan rey nañ fii xale. Yéen dañ soxla tey seen réaction par rapport ak loolu noonu. Est-ce que loolu tamit xale duñu am dëgg ci seen côté?
Naa Lamine, ñun lu war a am ñu jug wax, dañu jug wax. Mais li may wax chaque fois, Sénégal dafa toll jamono bi nga xam ni maanaam dafa méttee wax. Te am na fii ñu bari ñi nga xam ne mën na jug wax, mais dañuy ragal a wax. Parce que bu ñu waxee, mën nañ ci dégg lii, mën nañ ci dégg la. Loolu nag bu amee, du rek saa yoo bëggee jug-jug. Mais li may wax rek, lu ma mënti def man, sama propre responsabilité laa ko defee, dama koy assumer. Xam la ba tax na porteur de voix la tey, lu mu tuuti tuuti am na benn wala ñaar nit ñi nga xam ni maanaam ñoo ñuy déglu te mën na jëriñu suñuy wax. Mais nag li may wax, saa waay, nit du nekk na fekk wala hypocrite. Du ma bëgg lu neex nit wala lu naqari nit isam la ba def li nga xam ne wala di wax li nga xam ne gëw ma ko. Li ma la wax, man lu ma def rek lu ma gëm laa. Amul nit ku ma sañe woo ci lu ñàkk fayda naan ma kaay lii wala kaay ci la. Non, comme ni ma la wax, kenn woowu ma dama def lii wala kaay defal ma lii. Non, lu ma def maa jël samay propre responsabilité, xalaat ci bu baax, dem def ko. Moo tax na ñun ci côté jeunesse bi la ñu nekk tout le temps, parce que suñuy pexe, suñuy lépp pour jeunesse bi génn ci la. Sam la muy ku ci nekk am loo mën a yore sa njaboot, am loo mën a gérer sa bopp. Ci loolu la ñuy xëy di ci gontu chaque jour, ñuy jàppalante ci ay nit. Muñ wax nu mu toll, am na nga xam ne da ngay toog fii di ko wax. Mais dama la jeunesse su Sénégal du ñaari jeunesse, du ñetti jeunesse, benn jeunesse la. Ñuy benn dëkk.
Benn famille.
Waaw, benn famille. Bu jongante amee, ku ci nekk mën nga far fu la neex.
Gis-gis yi du bokk, gis-gis yi du bokk.
Mais loolu du nekk problème. Li may wax chaque fois de, kii far fële, kii far fële, ku nekk toog leen ngeen waxtaan, ku nekk li nga mën a layalee ki nga àndal, maanaam nga teg ko ci taabal bi. Jarul xeex, jarul xuloo. Te li may wax chaque fois rek, jamono yi nii da ngay gis Sénégal yi dafay am xeen bu toog ci diggante nit ñi.
Ndax Ndax politique.
bu doy waar. Ndax politique. Da ngay dem ci kër yi, ay mag a rakk yu dul wax. Dem ci koñ yi, ay copains wala copines yi nga xam ni xuloo nañ ndax politique. Loolu lan moo ko jar ci àdduna? Te li may wax chaque fois rek,
Loolu responsabilité kan la, Modou?
État bi am na ci, état bi am na ci bu baax, ak ñu jiite, muy opposition wala Homme politique yi.
Homme politique daal en général.
Xam nga, parce que lu xëccoo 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 am, war nañ mën a toog di wax ak nit ñi. Saa way xëccoo jarul ñaawoo.
Surtout dénk leen ma.
Non, jarul ñaawoo. Jox leen ma, jarul wax ju ñaaw, jarul ñaawoo. Man loolu xaw ma ko, du ma kenn du ma ci dégg, du ma ko def. Muy wax yu ñaaw. Non, mais dañuy dem jongante, ku Yàlla jox nga jël, mais wax ju ñaaw jaru ko ci. Mais li may wax rek, da ngay gis xeen bu graaw envers nit ñi. Des fois sax yow nit gis la isam la. Xam nga, xam na mun la def dara, mun la dóor, mun la saaga, mais xool bët yi, bët yi nga xam ni kii su ma ko mënoon def dara.
Am na lu ma jàppale.
Xam nga des fois dañuy wax lu ne ci xol
feeñ ci kanam.
Ci kanam.
Des fois nit xool la bët bi nga xam ni da nga xam ni kii non sa caaxaan su la mënoon def dara.
En na la quoi.
Mais mënu ko. Li may wax chaque fois.
Yow mbaa loolu
dañu liggéey. Non, mais comme li ma wax, man Sénégal a dëgg, Ndakaaru, fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay génn. Li may wax chaque fois rek, wallahi lazim, du ma def dara pour lu neex diw, du ma def dara pour lu naqari diw. Lu may def dama koy def ak sama aqulaay taala. Lu ma ci góor bi gal ko, ku ma ci bëgg nga bëgg ma ci, ku ma ci mere nga mere ma ci. Te buñ toogee waxtaan, da nga xam ne mere woo ma ci dëgg.
Parce que ñëpp mënuñoo bokk jubluwaay. Te li ma wax chaque fois rek.
C'est impossible.
Lu ñu bëgg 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 nit. Saa yi dañu jéem a jug ñu fighting. Liggéey moom mooy maye. Damay wax chaque fois. Suñu Sénégal bi, ku fi indi woon président yu gën a mag ci monde bi, indi fi Joe Biden, indi fi Poutine, indi fi keneen ak keneen.
Gars yi duñu leen nangu.
Te jeunes yi nanguwuñu liggéey, dëkk bi dem fenn.
Changé.
Mën nañ liggéey infrastructure, mën nañ def leneen. Mais ñun suñuy développement bopp.
Liggéey moo
ñun dañ ci war a jouer bu baax. Ku war a jàng jàngi. Semble ku war a liggéey métier liggéey métier. Yooyu nag bu amee ba pare, état bi day jël ay responsabilités am. Ubbi ay yi nga xam ne isam la nit ñi mën nañ ci dem liggéey. Bi da ngay gis fii ñuy dàkk toog ci grand place, ñoo dàkk kaas isam la. Tey koo ci ne woon kaay liggéeyal ma yi.
Di parier.
Kaay liggéeyal ma yi, mënu ko. Te pourtant moo dàkk werante. Moo dàq ne dëkk bi daa metti.
Jànguñu école, jànguñu métier.
Dëkk bi lu mu metti metti, boo jugul fighting saa yi doo ci génn. État da lay accompagner wala say parents accompagner la. Mais liggéey rek moom mooy développer dëgg te mooy yóbbu réew kanam. Di ko dénkaat jeunesse bu baax a baax rek, xam nga. Ñu ci war a jàngi nañ dem jàngi. Ñu ci war a dem jàng métier, nañu dem jàng métier. Parce que li may wax, yor kër du caaxaan, yoru njaboot du caaxaan. Te ñun ñëpp ñaan nañu Yàlla isam la am suñu yëfu bopp, yor suñu njaboot. Mais nag ay croiser les bras wala ay wax werante rek yoru ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu dem góorgóorlu ji liggéey pour mën a suturlu suñu njaboot.
Mais Lamine, fi ma gis man, sama gis-gis, est-ce que nekkul maanaam coow fi mu démarré mooy période marché bi? Vidéo yi ñu gisoon moo doxoon, ma dafa génnoon, xaw ma dafa demoon entraînement bay ñibbi.
Si.
Tombeek boy di marché.
Sànni xeer.
Dafa mel ni altercation boobu noonu xëy na dafa mel ni peut-être
Ba mu wàcc.
Loolu amul.
Loolu tax, parce que aussi nee nañ nee nañ
Bala nga yeggali, loolu amul benn altercation. Li may wax, man ci dëkk bi laa dëkk. Dëkk bi lu mu métti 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 métti, ma am soxla bu mu war a doxi, am porox ndol bu mën a jaar.